Yàllaahu bil Mustafa.
Café Touba Fondation Makarimul Akhlaqi di café gu set, sell, neex lool te ànd ak qualité. 90% café naturel, 10% jar. Café Touba bu Fondation Makarimul Akhlaqi ci njiital jëwriñ Serigne Moussa Ndiaye. Ginnaaw bu ñu ci amee ndigalu Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarimul Akhlaqi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Lépp lu nga xam ne képp ku ko segg ba génnaat lépp lu fas suñu borom defal ko ci.
Amiin yaa rabbi.
Mbàkke nga ñaanal ñi.
Mu ñaanal leen ci café gi mu am tawfeex bu rëy. Léegi nag café Touba, café Touba fii ci réew mi, ndax cafkaam benn la, foor na te neex na, waaye ànd ak tawfeex gu mag boole koo njëglu xéewale. Café Touba Fondation Makarimul Akhlaqi ñu koy distribuer fépp ci réew mi, nga nekk Dakar wala Touba wala ci région yi wala sax ci gox-goxaan yi ba ci ñi nekk bitim réew. Yow commerçant bi wala yow miy jaay café Touba te bëgg lu baax lu sell, moo xam prix en gros wala détail, jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi. Ak café Touba Fondation Makarimul Akhlaqi, ñàkk cee ñam sax wóorul.
خليلك إبراهيم.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokk internet yu Ndam TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di ko sàkku ci yéen, di wax ne mbégte rek ak contentement la ñuy am saa su ne suñ jàkkaarloo ak yéen. Ba tax na tey ñu ñëw fii biir Parcelle seet si ndaanaan ci seen biir émission Gise ak Mbër. Wax ju du bëri, dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi.
Waaw.
Mbër, nuyu nañ la.
Waaw, maa lay fay, Maam Jaara. Waaw, gannaaw bañ sante Yàlla, dañuy julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant waa Parcelles Assainies 1 ba 26, di sant nag ki ñu dalal fii muy sunu yaay Mati Thiam Dogo ak monsieur Mbuub. Xam nga, di sant tamit Wali Gueye ak doomam Ousseynou Mbuub ak sama gaay yi, ñoom Boka Jibi, Moussa Aw. Waaw, di la nuyu tamit, di la dalal.
Moussa Dioum numéro 2. Kan mooy Moussa Dioum?
Waaw, Moussa Dioum benn tout tànk la rek bu nekk fii dëkk Parcelle, ñu dëkkoon ak sunu grand, di profité waale di ko ñaanal yal na ko Yàlla xaare àjjana, di ko jaale àdduna, di ko jaale Sénégal gi yëpp, di wax nag ñàkk nañ quoi, mais nag yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, defal ko jàmm. Waaw, loolu waaw. Mais Moussa Dioum benn tout tànk la nii rek, ñu dëkkoon ak sunu grand muy bëre. Boobu ñun dugguñu sax ci làmb, mais ñu dem ba amour bi dab ñu, xam nga, ñu dugg ci. Mais biñ ci duggee tamit ba léegi wane wuñ ci ñàkk fayda, wane wuñ ci yaafus wala dara. Xam nga, li war ci làmb yëpp ñu ngi koy def, ñu ngi dem entraînement. Xam nga, bu ñu amee combat dinañ ci def fulla ak fayda ba Yàlla may ñu ndam, affaire yooyu noonu, waaw.
Moussa Dioum numéro 2 si ban écurie la nekk?
Waaw, écurie bi ma jàngee bëre nag, écurie Parcelles mbooloo la. Man mun naa ne Moussa Dioum moo ma jàngal bëre. Waaw, moo doon takk sër, may takk sër, ñuy bëre ba xam-xam bi nekk ci man yëpp moom moo ko def ci man. Xam nga, mais à la fin nag après dañoo mujjee changé écurie dem jàmbaar. Écurie jàmbaar laa nekk léegi, di nuyu waa écurie jàmbaar yëpp. Coach yeeg ñoom Lato, coach Suka, Balla Diouf, di nuyu sunu patron Papa Sow. Waaw, di nuyu mbër yi fa nekk yëpp. Waaw.
Am na solo, Moussa Dioum. Mais tey ñu gis Parcelle, suñ nee Parcelle gis ne bëri na ay champion yu fi nekk. Lan moo tax nga opté ce choix ci Moussa Dioum numéro 2 ba tuddee ko sa bopp?
Waaw, mooy li ma la wax rek, man ku ne xam ne dama doon fubal. Mais tey gis nañ ni bu Moussa Dioum doon bëree, dañuy ñëw taxaw ci buntu kër gi, buy joxe sarax ñuy jël sarax yi dem. Xam nga, bu daanee ñu ñëwaat, xam nga, ambiance bi ñëw, ñu dem tey ba amour bi dugg ñu. Xam nga, ñuy dem, buy dem dindee ñuy ànd ak moom contact, buy dem ñu ñëw di ànd ak moom ba tey jii rek. Xam nga, moo maanaam bu Yàlla tuddee ni rek li ngay doon. Mbër ngay doon mbër, mais xam nga rek noonu la demee quoi. Tey jii ba Yàlla def ñu dugg ci làmb, ñu wane nag suñuy preuve. Xam nga, wane suñuy preuve surtout Parcelle fii nii. Parcelle mun naa ni mel ni Modou Lo moom fi ëppale drapeau mbapat. Xam nga, te samay drapeau mi ngi noonu, ma ko sànni suñu kaw terrasse. Muus yi di ci tëdd ak yooyu. Xam nga, maanaam nit li ngay def ci mbapat mun nga ñëw ba arène mu échec. Xam nga, affaire yooyu, mais jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam quoi. Dañuy sant Yàlla bu wér ci loolu. Waaw.
Dinañ ñëwaat ci mbapat yooyu nga wax. Di profité tamit di ñaanal champion Parcelle bi Moussa Dioum. Yàlla suñu borom dolli ko yeesal yërmande ci moom, xaaree ko aljana aussi. Ñu gis ne comme ni nga ko waxee rek Moussa. Depuis kañ nga dugg ci làmb?
Man maa ngi dugg ci làmb ay 2009 yooyu, 2010. Mais 2010 laa bëre arène. Waaw, 2010 laa bëre sama premier combat arène. Te mun naa ne sama ñaari premier combat arène dama ko ñàkk. Parce que Nandi Fall moo ma njëkk a daan, boobu Kanji moo ko tëgg.
Bi ma koy jël seen dem si Yàlla si daa bañoon, dafa ne bu ko jël nandi moo la expérience affaire, mais boobu xam nga rek ak fugu xale beeg yooyu. Waaw, ñu bëree ko nag, maa ngi moom bëre nañ lu mat ay 20 minutes bañ mi-temps ñëwaat. Waaw, mais xam nga rek bisu ñàkk moom du bisu ndam. Waaw, ma bërewaat daanu, après may dégg lu ne. Mais après nag bi ma defee sama retour nag ñëw, ci laa tegale ay victoire yu bari, affaire yooyu noonu.
Ndax bi ngay dugg ci làmb, Moussa, amoon nga jafe-jafe? Des fois nga gis ñoo xam ne dañuy bokk ci famille yoo xam ne bu ñu bëggee dugg ci làmb dañuy bañ.
Waaw.
Ne kat ah du yoon boobu la ñu war a jël, nañ seet beneen. Ndax yow jafe-jafe yooyu dundoon nga ko?
Waaw, loolu moom amoon naa ko moom, parce que man bi may dugg ci làmb sama yaay nanguwul, sama pap, sama maam nanguwul, parce que man sama maam moo ma yar. Moom mosul nangu ma bëre, mais bi mu demee ba xam ni tamit maa ngi andi ay saako ceeb, xam nga paren saa ma andi miis boo xamante ni xam nga mu xam ni kii lii la bëgg, mu woo ma ba ma ñëw, mu ne ma dëkkal say loxo ma ñaanal la. Dem naa ba man sama combat yi ma bëre arène yëpp sama maam moo ma doon ngemb. Billaahi, mais xam nga rek nit moom booy dugg ci ay làmb moom sa famille ci boppam duñ nangu. Mais nag xam nga rek bañuñu pour ni dañ la soxore wala dara, mais làmb nag wax dëgg Yàlla nag pour man bonul quoi, parce que nit tedd na ci ba teral waajuram. Xam nga rek mooy loolu.
Am na solo. Ñu ñëw sànq si drapeau yi nga wax ne.
Waaw.
Pratiquement jël nga ay drapeau yu bari ci mbapat yi.
Waaw.
Moussa Dioum, yow yan mbapat nga ñan nga fi daan ci mbapat yi, ñan ñu xam?
Waaw, man tey jii bëgguma ko lim sax, parce que tey man ak ñooñu ñoo nekk ci jàmm, xam nga ñooy toog, ñooy bokk entraînement affaire yooyu. Mais daan naa fi samay moroom quoi, jaru may lim parce que tey ñun ñëpp ñoo bokk ay jotaay.
Mais loolu lu mënul ñàkk la.
Waaw daal xam nga tey jii am na ñoo xamante ni nii mooy loolu, mënuma lim quoi, xam nga rek soo limee day mel ni dara la quoi.
Dangaa ragal a wax.
Waaw, te ñooñu tey ay champion lañ, xam nga. Mais buñ génnee au secteur nag ay Louga, Kaolack, foofu yëpp bëri naa fa mbapat. Ay Passy, affaire yooyu noonu. Waaw, xam nga rek ñooñu ñëpp am na fuñ jaar, mais tamit àdduna amul solo quoi, loolu jàll na. Instant bi kay li ma ñor mooy li ma def ci mbapat ma wane ko arène. Waaw, loolu moo ëpp solo pour man. Xam nga rek. Waaw, ku bëre ba bëre gore kay xam nga ni kooku teeral na. Wala.
Waaw, am na solo ah. Yaakaar naa ne kon leer na. Ba tey Moussa Dioum, ñu des ci carrière bi. Ñu gëj la gis.
Waaw.
Lan moo waral raar bi, gisatuñ la fenn?
Waa, raar bi nag man mun naa ne bi may tegale sama victoire yi sax boobu dama jóge woon ci défaite, def année balance 2 ans, ñu bari xamuñu loolu. Mais bi ma ñëwaatee ak sama retour ci laa tegale ay victoire yu bari, xam nga. Mais nag du ci man bu ma sañoon chaque dimanche ma bëre wala chaque 2 mois ma bëre. Mais nag làmb ji bari na mbër te promoteurs yi néew nañ, xam nga. Mais ci benn côté tamit pour man mbër yi dañu moytante quoi. Da ngay gis mbër mu daan six combats, ñu koy jox mbër moo xamante ne def na 11 combats, jiitu ko ci làmb, yàgg diw mu taxaw ne non maa ko raw, te six combats la bëre. Nañ waxante dëgg, làmb ji mbër yi dañoo war a ñëw ñu bëre suñu biir. Booy buñ bëggul nañu mag ñi may sens. Man Félix bi ma mujjee daan 18 combats la bëre, te Félix yaakaar naa ne làmb ñëpp xam nañ ko. Xaadim Anta ak may dégg, ñëpp xam nañ ko. Ku bëreek ay wulli dë ñoom ñoo ñëpp la daan, xam nga. Kon tey jii nii ma daan kooku noonu war a ñëw yéeg ci kaw samay moroom yi, kuñ ci woo ñu naan non maa raw Dioum 2, barki Serigne Touba Mbacke. Mais doo xam lan lay nduru quoi.
Mais est-ce que nekkul toog bu yàgg bi nga toog gisatuñ la tamit?
Boobu tooguma, bi ma jógee sama victoire yi. Wallaay lazim doxal nañ ma fi ay ndigal bu Balla Gaye grand combat, ñoom ñëpp dañoo bañ. Ñu ne non ay combat am bariwul, neuf combat la def affaire yooyu. Nañ waxante dëgg tamit. Nañ ma jox ci booy yi ma bëre. Loolu mooy wax ji, man bañu ma bëre de, parce que mooy suma métier. Xëyuma gontuma, instant bi loolu laay def, entraînement laay def, ñëw toog. Xam nga li ma toog nii bëreewu ma, man neexuma. Te sama supporters yi fu ma tourné jum kañ ngay bëre, kañ ngay bëree. Xam nga da ngay dem ba doo xam yow loo leen di wax. Billaahi da ngay am sax seen kersa pour siggi xool leen. Am na ñoo xam dañuy jàpp ni yow yaa bëggul bëre, te Yàlla xam ne ni bu ma sañoon suba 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 buñ ma joxee avance suba suba ma dem takk sama ngemb dem bëre.
Moussa Dioum kañ la gëj a bëre?
Man 2017 laa gëj a bëre.
2017 laa gëj a bëre combat Sa Thiès nees spécial bi maa ko bëre woon.
Kon est-ce que doo ñu rappeler tuuti carrière bi ñi nga jot a daan? Ndax boo gars yi bàyyiwaat la xel tuuti.
Waaw, ñi ma mujjee daan moom metti laa daan, jóge ci metti ñëw ci Albarka. Albarka 10 jours laa ko jël. Di ta boobu Albarka Modou Mbaye mi ngi ko dugal ci top 5 bi, kenn ñemewu ko jël. Fii laa taxaw suñu bopp koñ, prince woo ma ne ma Albarka laay utal adversaire, mais ku ma woo day bañ. Ma ne ko fayal. Xama te amoon na ñoo xam ne sax bi ñu yégee ne man ak Albarka taxaw nañ, ñoom nanguwuñ, parce que boobu xam nga rek mbër mu nekk ci yoon di daan ay ndamam, xama affaire yooyu noonu kër kër. Ma jël ko ci 10 jours, ñëw jàpp ko daan ko avec la manière. Te man sama moroom mbër bu ma mës a daan damm naa sa bakkan. Xaw ma na ba xam nga loolu wala xamoo loolu. Du ay caaxaan de.
Loolu xam naa dañ leen koy laaj après rek ñoom.
Non, dama laaj leen. Metti bi ma ko jàppee bakkan bi dama koo damm. Albarka dama koo dóor ba xamul fu mu nekk, jàpp ko daan ko. Félix noonu ku ne gis na ni yow seetaan nga combat yi, gis nga fi ma yegg. Maanaam ñun dañoo bokk ci làmb, dañoo war a bëre. Ay xale lañ. Gis nga mbër boo bëreewul doo mbër. Bu la neexee ngay dem entraînement di ñëw, mais boo bëreewul doo mbër. Gars yi nañ bàyyi moytonte bi ñu ñëw wala ñu jox ma Njaay Tin, comme que moom day dóore.
Njaay Tin diisul ci yow.
Waaye fii daa am loolu. Njaay Tin ñi may kontaagal ñoo ko ëpp doole fuuf fuuf laa la wax.
Yow boo jàkkaarloog Njaay Tin ndax di nga wax?
Waaw, yow kuy contact ak ay ñoom Gora Sock, ay ñoom Franc, di nga calculer boo yooyu noonu.
Ah, Njaay Tin dina dégg li.
Man ay 130 kilos laay dalantel de. Njaay Tin daa matul sax 110 kilos. Nañu waxante dëgg. Barki Serigne Touba day ñeme lu metti. Nañu na ñëw ñu bëre. Billaahi bàyyi ma fi kenn laam. Xam nga ña laa fi bàyyi? Waa parcelle kese, ñëpp laay bëreel. Waaw.
Dañuy des ci absence bu yàgg bi comme ni nga ko waxee. Parce que ku wax mbër wax compétition. Comme ni nga ko waxee tey, boo toogee di entraîner te compétiroo, nekkoo di bëre, yaakaar naa tamit dina am si lu mu wàññi lu bari ci yow. Ñàkk bëre bi nga ñàkk bëre, lan la def si yow?
Waaw, prince yi damay toog man kese sax, mais affaire bi day jouer ci sama bopp quoi. Dama naan man lan moo tax man mbëri nanguwuñ ma jël quoi. Te bu dee supporter man ñàkkuma ko. Barki Seydina Mohamed damay mobiliser ba billaahi wallahi taala ñàkkuma jàppale. Waaw, mais tamit dama xamul lan la quoi, lan moo tax man mbëri di ma daw quoi. Pourtant man aw ma ngemb de, man damay jël sama ngemb rek yàq nii rek dem takk ngemb.
Loxo yee sax.
Waaw, xam nga dama xamul nag lan mooy problème bi quoi, ba ñoom nanguñ ma jël. Billaahi waxante dafa metti sama côté, mais dama ànd ak sama ngor rek muñ. Lu ne laay dégg nag, mais garaawul quoi, yooyu ay détails la. Mais l'essentiel 5 heures fu mu jotee dinaa dem entraînement. Matin bi su ma amee jot dem salle wala ma dem din. Duñ ma fekkee ci luñ may xeebee wala ci luñ may yabee, parce que maa obtenu mbër laay doon. Kon lu ñëw dama koy dékku ba keroog Yàlla di def li gën. Am na sama moroom yu fi toog 8 ans bëriwul. Garga 2 mi waroon bëre mook Mama Lamine ñoo bokk at yiñ toog, presque 4 ans maak moom lañ toog. Kon tey jii ñooñ noonu gënuma leen. Kon bu ndogal ñëwee rek dama koy nangu quoi, te xam ne bisa ngi ñëw dina mës a neex. Man xam naa ne ki may bëre laat rek moo nar a am nga di problème. Waaw, dóor yi moom mënu ma ko bàyyi parce que daa bokk ci làmb.
Mais est-ce que nekkul tamit dóor yi moo tax mbër yi duñ nangoo jël sa avance bi?
Bëre dóor la ñu wax, waxuñu lutte simple de. Bëre dóor la ñu wax. Bu doon lutte simple rek moo ma tax a jóg, kon du ma am licence avec frappe, damay dem ci lutte simple bi dem buuxante gars yi. Bëre dóor affaire dafa war a metti, dañu war a suul tànk yi, génnee jaas yi, ku mën sa morom duma.
Kon mën nañ jàpp ne dur bi nga toog yëpp bëre woo terewul yaa ngi réglementé say entraînement.
Waaw. Dama laajte, dama écurie jàmbaar nga laajte. Entraînement bu ma ko defulee rek jàppal ni dama am blessure wala ma am fu may dem, mais entraînement bi ma ko caaxaanee, surtout contact, parce que loolu mooy mbër. Man gars yi ñu ngi may doxal combat de, problème mu adversaire laa am. Ñoom Xaadim Anta nii la 19 bii passé bii nii di ñëw nii dama ci waroon bëree, mais problème mu adversaire la ñu wax. Aussi tamit di sant Papa Sow bu baax parce que mi ngi def effort bu ne pour man ma bëre. Wallahi barki Serigne Bamba, toujours mi ngi def effort pour Dioum 2 am combat.
Bu ko neexoon mënoon na ko ci bañ a fekk. Wallaahi di ko santaat bu baax a baax a baax.
Mais kon nga gis ne yow tey am na ñoo xam ne leer na la yow ñii tey say adversaire potentiel lañ.
Waaw. Waaw.
Normalement ñooñu nga war a bëre, ñooñu bu la ñoom la yam kii làmb booleel.
Waaw. Waaw.
Wax leen dara boog ndax ñu buñ ko déggee fii boog mën a jël avance bi.
Waaw, nañ ma jox Baye Mandione Junior wala Ndiaye Tine. Man bugguma lu yomb de, ay mbër yoo xamante ni nii da ngay jël ñu naan mooy lool. Man dama bëgg kuy xeex, ñu suul tànk yi rayante, ku mën sa morom duma. Batista 2 na ñëw ñu bëre, dafa daan sama copain, sama doomu ndey muy Ibra Gabo, dafa war a ñëw ñu bëre. Soxna Jaara, man bëgguma lu yomb, man du ma góor boo xamante ni nii dama fiy nekk di yoot wala may bu ma wax loo waay.
Aïcha, mbokk internet yi, yaakaar naa yéen a ko déggandoo.
Waaw.
Ah, sama waa ji nee na bëri la bëgg, ba tax na yaakaar naa ne promoteur yi dégg nañ loolu, waaye mbër yi bëgg bari tamit te amaguñu adversaire, ñëw leen ngeen jël avance Moussa Dioum 2, yoon la. Moussa Dioum 2, dañuy des ci carrière bi ba tey.
Waaw.
Ku wax làmb wax milieu bi ngeen nekk, xam ne milieu bu metti la, boo xamante ne nekk ci te bëriwoo metti na, mais chaque jour rek mooy waral ñu ne sport ak travail.
Waaw. Waaw.
Ndax am nga tey lenn loo xam ne bu dul làmb yaa ngi ciy yëngatu?
Waaw, man maa ngi doon liggéey aéroport laa doon liggéeyee. Xaarim Anta xam na ci dara. Aéroport laa doon, mais sama contrat daa jeex. Xam nga rek, yaa ma gën a xam dëkk bi. Di wax di conseil waate mbër yi, ku ci am liggéey bu yoboo nga jàpp ko de, parce que làmb ji ma gis nii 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 mooy loolu quoi. Te mbër da ngay am métier. Sunu papa père Birahim Ndiaye yàgg nañu wax loolu. Gis nga, mbër da ngay am ci loo jàpp, parce que jóge entraînement tamit di wër may ma taw foofu, may ma tout taw. Dëgg la, loolu baax na, mais làmb day jeex, te après làmb ñi la doon jàppale dootuñu la jàppale. Làmb lañ sekk ak yow. Xam nga rek, te nit da nga war a sóoraale sa avenir. Xam nga rek, mais nag instant bi liggéeyuma, mais bu ma gisee waar damay dem joobi ci, parce que loolu noonu yàqalu la dara ak sa làmb quoi. Boo amee combat nga ñaan permission rek ne ci say làmb.
Ba tey yéen a ko déggandoo.
Mais kan moo la ñëwal? Yaa ngi belli de.
Loolu dinañ ci ñëw ci fin bi. Waa ki ma ñëwal fu ma jaar tudd ko. Ba tax na Moussa Dioum, dañuy des foofu comme ci biir carrière bi ba tey rek, comme làmb la ñuy waxtaanee. Moussa Dioum, yow ñan ak ñan nga daanoon? Est-ce que ñooñu doo leen jéem a wax tam ñi la daanoon yow ñu jéem laa may revanche, comme gars yi ñemewuñ sa avance?
Non, Nandi Fall tasante nañ stade. Ma ne ko yow danga ma ameel borde. Mu ne moom bi mu bëreeg daam seen noonu ba pare, mu ne moom dootul mayeeti benn boy sens. Stade dëkk naa ko stade, nee naa ko sunu revanche dafa war a leer, parce que maag moom 25 minutes lañ bëree. Nandi bi may bëreeg moom mu ko dóor ba sama baaraam bi damm ma, yenn ko ba taxaw di ko kii. Mais xam nga bisu ñàkk moom du bisu ndam. Bis boobu noonu waruma woon am ndam, defet laa waroon am. Mais instant bii nii nii mbër boo man xam nga ñan laa soxla, mooy ñi ma la citeel noonu.
Mais Nandi Fall tey buñ la joxoon avance am, pare nga pour jëlaat ko?
Batista 2 ba bañ a jël, mais toog te doo bëre. Nandi pare na pour bëreeg yow, loolu revanche la rek.
Mais yow lan moo tax nga visé Batista? Batista ñor na la de.
Parce que dafa dugg parcelle am lu mu fi def. Ki ma taxawaloon gis nga ko sànq, moom la daan te maa ko andi woon, mais warul génnee noonu rek parcelle. Soxna Jaara, làmb ji lu yomb amu fi. Nañu waxante dëgg rek, làmb ji lu yomb amu fi. Waaw, dañoo war a rayante suñu biir, ah, bëre. Waaw.
Waaw, bëre la ñu wax, ndax bëre sax moom la ñuy waxtaanee. Ba tax na Moussa Dioum, ñu nekk ci milieu làmb ba tey comme niñ ko waxee, ndax tamit li nga diir bi nga toog bëriwoo ak léegi, yaa ngi dem ci làmb yi di seetaan, yaa ngi dox ci milieu bi daal.
Waaw. Waaw. Waaw, maa ngi dem stade. Yenn saa sama gars yi am kuy bëre, ma dem stade. Affaire yooyu noonu, yenn saa nga lamb, nga namm làmb, dem seetaani làmb. Mais da ngay dem toog xam ni yow tey sa yaram mi ngi xasan quoi, yow da nga war a wàcc bëre. Billaahi, Soxna Jaara, bëre rek laa bëgg fu mu toll nii. Billaahi, parce que ñii daa am lu ma leen tàmmal te dama leen ko war a andilaat. Koñ bi dafa gëj a yëngatu. Billaahi, wala rek.
Yaakaar naa ne say potentiel adversaire dégg nañ lool te am nañu bëre ba gën a yow. Man yaakaar naa ne fii bu ñu fa jógee combat bi dina taxaw.
Mais Baye Mandione Junior dox nañ suñu combat mu bañ. Ñii ñoo ko dox, ñoom ñii ñoo ko dox mu bañ. Mais Baye Mandione Junior la may bañee?
Mais est-ce que nekkul li nga gëj a bëre ñu gëj laa gis tamit?
Waaw, yow fii gëj a bëre, déggoo li ma la wax.
Mais xam nga tey mbër yi compétir ñu leen di gis tout le temps, mënuñu yem ak mbër mi nga xam ne dafa toog kenn gisu ko.
Waa léegi Garga 2 moom ñaataat la toog bëriwul? 4 ans.
Waaw, mais Waaw, loolu am na, mais tey jii peut-être Mama Lamine li mu nangu am na mbër yu ko nanguwul, am na mbër yoo xam ne dañuy bëgg di gis mbër yi fës di bëre.
lu tax Mama Lamine? Tey laa lay wax nag la, gis nga làmb ji, xam nga ñan ñoo raw? Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, ñooñu ñoo téye xaalisu làmb. Mais mbër moo xam ne ay 1 million 500 ngay fayeeku, taxaw ñu lay jox sa moroomu mbër nga naan non maa ko raw. Yow amagoo sa kër gu baax naan maa ko raw. Nañ waxante dëgg rek, ñun ñooñu suñu biir kenn rawul sa moroom. Affaire yi sens la rek, mais kenn rawul sa moroom. Ñun ñëpp buñ bëre woon suñu biir kon làmb ji dépassé na fii tamit. Nañ waxante dëgg. Lan moo waral ngay gis yenn mbër yi buñ demee Europe dootuñu nangoo ñëwati? Parce que lii moo tax da ngay tegale say victoire, nga war a bëre, say moroom du la jël. Moo tax mbëri léegi ku dem Europe du ñëw. Nañ waxante dëgg. Man bu fekkoon dama tegale ay défaite sax ñu wax, mais ci ay victoire laa jógee. Mais man mayuma sama bopp tamit. Année balance rek laa def, mais dama tegale ay victoire. 2017 dama tegale trois victoires avec la manière, jàpp leen, duma leen duma yi métti ba pare daan leen ay jël yu rëy. Nañ waxante dëgg tamit. Ah, man matuma 110 kilos, matuma 105 kilos. Kon gars yi la lañ may moytoo ñëw ñu bëre. Nee naa la aw ma ngemb, damay fëgg sama sër rek ngemb dem bëre ji. Billaahi, wala bu fekkee tamit dañoo yaakaar dama am ngemb, man aw ma ngemb de.
Ah, yaakaar naa ne loolu moom yaag ñoom la. Mais mbër, ba tey ñu gis ne xale nga comme ni nga ko waxee, des fois sa yaram day laaj nga wàcc, da ngay bëgg a bëre. Mënoo bëre tamit, mais tamit am ñu nekk sa ginnaaw aussi yaakaar la, ñoo xam ne boo jógee ñu jug. Ñoo xam ne bis sa bis rek la ñuy xaar. Gëm naa ne toog bi nga toog métti na ci yow, waaye métti na ci ñoom.
Waaw, ni mu demee la sax tey jii li fii am kii la sax nii sax dëj, xam nga koñ bi daa am dëj. Xam nga, mais tey bu du woon loolu kon da nga fi fekk asiko yeeg lépp mu tegu. Barki Serigne Touba, gars yi dañ booy nii ñi ngi doon toog fële di xaar mobilisation bi, affaire yooyu, jànk jéeg jéeg ji ñëpp génn. Billaahi, mais nag munuma ci dara, làmb la. Dañuy sant Yàlla bu wér a wér a wér, di sant tamit aussi sama gars yi bu baax, ñoom Ousseynou Mbuub, moom day sonn ci man. Wallaahi, fu mu toog jum de lay waxee. Di sant ñoom Jibi, xam nga Moussa Aw, di sant suma doom bi Boka, sama ñasa ngi ne moom après dama lay booleeg moom mu jox la ci yére yi muy jaay, xam nga mu lay solol quoi.
Dina am solo.
Di sant sama copain Ndongo borom golf, xam nga doomu nday infra rouge. Waaw, ñu koy nuyu tamit infra rouge. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy ziar moom tamit depuis les États-Unis, suñu mag, suñu xarit la, Karafal, ñu ngi koy béggee bu baax.
Waaw, doomu ndeyam mi ngi nee nag Ndongo, loo bëgg a xam ci moom rek, boo demee ci moom wax la ko.
Am na solo.
Waaw.
Ayca, Moussa Dioum 2, kon mu mel ne Moussa Dioum 2 bu parcelle la de.
Waaw, Dioum 2 la, waaw. Dioum 2 fépp ba Cambérène. Ah, man su may bëree ñëpp a may ñëwal, waa Cambérène sax dañuy ñëw. Walla di sant tamit suma waa dëkk, waa Kajoor, parce que aw ma lu dul Kajoor. Waaw, di sant waa Pekes, Ngaay Mexe, Njaxalaan, Lukub, Laxaso, Bégal, waa Morolan, xam nga ñëpp maa leen di sant. Di sant waa Taïba Ndiaye, xam nga ñëpp ñëpp maa leen di sant daal. Di sant waa Louga tamit, waa Maka Barake, di sant fi sama yaay nekk, waa Gambie. Dañuy jàpp samay combat. Billaahi, dañ may ngemb ngemb yu wóor. Maa ngi sant, di sant Pa Soli, waa Karantaba, ñëpp maa leen di sant. Waaw.
Ku wax parcelle aussi wax gox bu mag di goxu làmb aussi, écurie yu bëri fii. Lan mooy say relation, Moussa Dioum, ak mbër yi nekk parcelle?
Ah, man de wax dëgg Yàlla aw ma ak benn mbëru parcelle problème. Barke Seydina Mohamed, man moom nga wax ma sa bis ak nga ñàkk ma ko wax, su ma amee jot dama lay teewal. Xooluma da nga ma wax sa open press wala waxoo ma ko. Xam nga parcelle tamit gis naa ni mbër yi fi dëkk amuñu benn problème. Boo seetloo tey jii ñun ñëpp ñoo bokk koñ, muy Boka, muy Obali, muy Franc, Ibra Gabo, Zëm, ñun ñëpp ñoo bokk benn quartier buñ dëkk muy Unité 7. Ñoo bokkoon benn ikiri, xam nga. Kon tey jii nii mooy loolu. Nit nag am nga yaay def sa choix, yaay dem ba xam ne fii nga nekk nii xëy na fee fële na la, bu ma fa demee xëy na changement dina am. Xam nga mooy loolu. Mais nag wax dëgg Yàlla aw ma ci kenn problème, jàmm laa seek ak ñoom. Keroog Franc bi muy def bi fa Bantamba di ñëw, woo na ma, Ñoom Bantamba la fii ñëw affaire yooyu. Xam nga aussi tamit ñu dem taxaw ko di ko ñaanal tamit Yàlla may ko ndam ci combat bi mu dëgmal. Ak bépp mbër buy takk ngemb dëkk Parcelle. Ñi amagul combat, Yàlla may leen combat. Loolu daal laa ne fo di ñaanal tamit sunu roi bi Modou Lo. Yàlla may ko wér ba mu dellu siwaat ci làmb ji. Waaw.
Ayca Talla, ñaata minute moo ma dese?
Papa Sow tamit maa ngi koy ñaanal combat am bi mu dëgmal mook Siteu. Mu nekk grand bu baax, Yàlla may ko ndam.
Dinañ des foofu tuuti sax wax ci mu mel ni Papa Sow mooy seen tête de file écurie.
Waaw, mooy
Muy dëgmalaat combat am ak Siteu, mu nekk loo xam ne préparé woon nañ ko. Gis nga li ci amoon. Nan ngeen waajaatee?
Waaw, ñu ngi ci waaj, ñun tàmbali nañ bu yàgg. Waaw, balaa xam balaa mu doon neex nag nga ñëw jàmbaar ànd ak sa caméraman bi ñëw jàmbaar. Nga xool waa jàmbaar dañuy liggéey. Ñun dañuy liggéey, caaxaanuñ. Mais làmb la nag, mook Siteu làmb ju neex la. Te ñëwoon ñoom ñaar ñëpp ñëwoon nañ ci stade bi, mais combat bi mujjul am. Waaw, loolu Yàllaa ko dogal. Mais di ñaanal tamit Papa Sow rek ndam, parce que grand bu baax la, grand bu jàpp ñàmburam. Doo ko dégg ci ay détails, doo ko dégg ci ay wax. Xam nga toujours buñ nekkee li may conseil jum mbër daal luñ la waxul lu dul entraîner, waxuñu la leneen. Moom dafa bëgg kuy entraîner, ku ñeme entraînement. Xam nga di ko ñaanal aussi ndam. Man daal li ma xam ci moom, xam naa ni nit gënu ko. Wallahi lazim. Mbër yëpp a baax nag, mbëru Parcelle yëpp, mais Papa Sow moom Yàllaa ko yar quoi. Wallahi lazim. Billaahi. Dañ koy ñaanal ak Yàlla defal ko ndam.
Ayca Moussa Dioum, comme niñ ko waxee tam ñu gis ne wàllum làmb la ñuy waxtaanee, mënuñoo ñëw ba dem te duñu wax li xew récemment si làmb muy violence. Violence ak làmb.
Ah, violence, man dama jàpp ni rek ñii ñëw di def yëfi réewande yooyu, ñoom làmb andiwu leen quoi. Parce que ñi làmb andi dañuy sañse ba rafet ñëw toog seetaan làmb. Xam nga mun nga supporter sa mbër, mais pas ay wekki ay chaise, xam nga. Parce que loolu noonu defaral luñ ko keneen, ñun lañ ko defaral. Loolu dafa nekk geste boo xamante ni dafa ñaaw. Ñun ci boppam suñu supporters yi, xam nga lan lañ mën ci ñoom? Wax ak ñoom rek. Mais nit ku nekk yow yaa yar sa bopp. Loolu ci reewande la bokk, te loolu noonu dafa war a jeex ci làmb. Lan mooy sa mbër bu daanee sax nga wekki chaise yi sànni? Ah, ñu daan sa mbër nga wekki chaise yi sànni. Kon jarul woon ñu tabaxal stade. Ñun ñoo kaas bañ tabaxal ñu stade. Kon ñun stade bi kenn waru ko defar, ñun ñoo ko war a defar. Loolu mooy wax ji, nañ defaraat jikko yi. Nañ defaraat jikko yi. Fii ñëpp a reew, mais nag yar dafa baax ci doomu aadama. Billaahi, mais dafa rafetul. Lu xew ñu ne làmb. Da ngay gis benn violence bu xewee feneen sax ñu sippi ko làmb. Parce que lan, ñun ñoo ko wane. Ñoo ñëw ci stade yi, buñ daanee bu ñu zibile sax këdd siège yi, yàq siège yi sànni ko. Léegi bu ñu ajee mbër ñu bëgg a taxaw kaas naan non waruñu ko aj nii naa nii nii. Xam nga affaire yooyu di ñaanal nag ñoom Liss Ndiago ñi ñu aj, xam nga di leen ñaanal rek ñu bàyyi leen quoi, parce que ay xale lañ te ci làmb lañ yaakaar. Xam nga mbër yëpp ñun ñëpp ay mbokk lañ, mais nag rafetul quoi, na supporters yi defaraat jikko yi. Ki làmb tax a jug nga xam ne làmb mool te buñ daanee sa mbër nga fair play longu sa mbër ngeen ànd ngeen dem ñibbi, mais pas ay yàq ay siège. Siège yi buñ ko yàqee ñun ñoo koy defaraat. Yow siège bi ngay yàq yaa ngi lor sa mbër. Parce que CNG dootu fa dese xaalis. Laurent bi mu bëree ba pare moom ñaata la dese ci kiiwam? Xaw ma 2000 lañ wax, xaw ma. Loolu mettiwul ci xol. Ah, man loolu boo ma ko defoon, ah, da nga may rey rek. Bu mu bëree woon ba pare nga ne ma 2000 laa dese CNG, da nga may rey rek. Ah, ak dëkk bu metti bii. Ñu waxante dëgg tamit, loolu tam neexul ci xol de. Billaahi.
Mbokk internet yi, yaakaar naa ne waxtaan bi amoon na solo. Moussa Dioum, dañ lay bàyyi nga gërëm ñi nga bëgg a gërëm, sant ñi nga bëgg a sant. Waaw.
Waaw, man de ñi may sant moom damay delluwaat rek di santaat waa Parcelle 1 ba 26. Di sant koñ bi nga xam fii laa juddoo, yoroo fi, màggee fi, muy unité 7. Di sant waa village, waa ASC nekk boo yi may toogal chaque jour, ñoom Jibi, Yunus, Moussa Aw, su ma limee demee ñoom King Pape, gaa yëpp. Xam nga ñoom Petit Zo, xam nga gaa yëpp. Di sant sama cumbukaay ñoom Bas Ndiaye, Tusu Sëñ Fallou, Sora Sarr. Di santaat suma président fan si club Ousseynou Mboup. Di sant borom kër gi turandoo Modou Lo muy monsieur Mboup. Xam nga di santaat soxnaam yi ñoom Wali Gueye, Mati Thiam Dogo, suñu yaay ju baax jooju, xam nga. Di sant grand Moussa Touré, maam Abdou, xam nga, ñëpp maa leen di sant. Di sant sama booy bi nga xamante ni sama lépp la, muy Boka, ñoom Naziru. Di sant Go Fay réaction, Guèye original, xam nga, Nazer, ñiy jàpp ci combat yi ñëpp, parce que ñooñu bu ñu amee combat ñoo ñuy jàppale, ñooy yëkkati ay bologu ticket di ñu ko may, wala ñu yëkkati xaalis yu bari teg ay car, affaire yooyu. Di santaat waa Ikiri Jàmbaar, xam nga, di leen santaat ba di santaat Papa Sow nag encore une fois, parce que ba léegi nii ma wax ak yow mi ngi def ay effort pour Dioum 2 bëre, xam nga. Mais maa ngi koy sant ci loolu bu baax a baax. Di sant suma waa dëkk nag, waa Kajoor bi ñëpp maa leen di sant. Waaw, di sant ñëpp, di sant suma yaay bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko gudd fan ak wér. Waaw, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi tamit, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi tëdd seen kër yi feebar, nga xam yoruñu lu ñu fajoo, yal na leen Yàlla suturaal. Ñi amul dépense, Yàlla may leen dépense. Di ñaanalaat suma turandoo, Yàlla xaaree ko àjjana ak mboolem jullit. Waaw, parce que ku sori woon ci man la, li ne ci man yëpp moo ko def ci man. Kon tey man li ma war mooy jël relève bi ci moom, te ci tànk yooyu laa nekk. Xam nga rek, di ko ñaanalaat bu baax, di ñaanal mbër yi am combat dëkk Parcelle yëpp, Papa Sow, Franc ak yeneen mbër yëpp. Képp ku ci am combat, yal na la Yàlla may ndam. Ñi amagul combat, Yàlla may leen combat, ñu am ndam, incha Allah.
Looy wax waa Yoonu Ndam TV?
Waaw, Yoonu Ndam TV, ca kaw ca kanam rek. Di leen wax yéen a xam, yàlla na dem ba affaire yi doon ay télé télé. Xam nga, waaw, di la ñaanal yow tamit nga dem tey bay toog ci plateau yu mag yi, xam nga, ñu naan Mame Diarra moom télé bii nii wala, xam nga, affaire yooyu noonu, te loolu yëpp war na mën a nekk de. Waaw, xam nga, Yàlla na ko Yàlla def. Di sant sa caméraman bi Talla. Waaw, di la wax ni mbër mu gëj a bëre tamit, xam nga rek, geste bi nga def dafa rafet. Nga ne tey yow laa jël si affaire yi, parce que faaw ñu xam ci loo nekk. Waaw, loolu tamit ma la ciy santaat encore une fois.
Ñun yéen a tax ñu toog fi.
Waaw, loolu dëgg. Di sant Xaadim Anta mi, di ko sant bu baax, di sant Mor Diouf tamit, grand bu baax la. Xaadim Anta moom groupe làmbam bi moom, macha Allah, moom gars yi nii la ñuy def. Waaw, mbër yi moom dañuy mel ni ñu ngi stade moom. Waaw, fii la làmb ji di leeree. Moom na ku bëgg làmb la nag, wax dëgg Yàlla, Xaadim Anta. Waaw, gis nañ gestes yi muy def, affaire yooyu. Te maag moom du tey, yàgg nañ depuis mbapat ba léegi, xam nga, affaire yooyu noonu. Mun naa ne bi may bëreeg Albarka sax, boobu moo yoroon Albarka moom.
Non, moom si luy jëmale làmb kanam rek lay dox.
Boobu noonu moo yoroon Albarka. Xam nga rek. Ah, waaw, gars yi nee nañ bëgg a jël témoignage Seynou Mboup moom.
Balaa taala gars yi nee na waaw. Kon gars yi, balaa ñuy jeexal tamit, Moussa Dioum, duñ def lu dul dalal ñi nga xamante ne ñooy say xarit, parce que mënuñu ñëw fii waxtaan ak yow ba pare fekk fi sa président fans club, fekk fi say am di jàmm te sànni wuñ ci ay kàddu tamit. Ay ca mbokk internet yi, nii rek lay demee saa su ne, mbégte rek la ñuy am ak contentement. Ba tax na rek yéen a ko déggandoo, yaakaar naa ne buñ fi jógee suñu waa ji di Moussa Dioum 2, suñu borom dina ko may combat, incha Allah. Ba tax na ñun ñu leen di jox rendez-vous beneen yoon ak beneen gox ak prochaine ndaanaan, incha Allah, prochain champion, seen émission Guissé ak Mbeur. Tey nag duma jeexal te gërëmuma ki nga xam te ne moom moo dagg grand boubou bu rafet bii nii habillé ma, muy Ousseynou boobu borom Ousin Couture, di doomu yaay Mbeur mi toog. Ñi ngi koy sant di ko gërëm si grand boubou bi mu ñu daggal. Di leen wax merci beaucoup, à bientôt ak beneen champion, incha Allah. Au revoir.